Ca mbokk yi, ni ma leen ko doon waxee, ñu yegg si ci pàcc gu mujj gi, am mbégte dalalaat ci plateau bi imaamu imaam yi, imaamu waa gox gu baax gi fii ci biir Ndakaaru, xarit waa Tiwaawan, Imaam Moussa Fall. Ñu ngi lay dalal jàmm ak salaam.
Ñu ngi lay fay, Xaaj Xasana, macha Allah. Yaa ngi tooñ nag, tooñ bokkul, tooñ bokkul.
Déet, yow kii, yow gars yi neen yaay monsieur bi.
Ah, gars yi dañu mën tooñ rek. Dañu mën tooñ rek, macha Allah.
Ayca imaam, niñ ko tàmmee doon defee rek fan yii la ba ñu dugg see ci koor geeg léegi, ñu jéem a xool nan la ñuy def ba yegg si ni ñu ko tàmmee ci wax rek. Jikko yu baax yi muy makarimal axlaa yi. Jàng nañu as sabru, jàng al adlu, muy mandute, jàng tamit liiti muñ. Tey nga andil ñu beneen jikko boo xam ne itam noonu la amee solo suñu xoolee as sabru bi ak al adlu bi ñoom ñaar.
Effectivement, tey ñu ngi ñëw ginnaaw bu ñu nuyoo téléspectateurs yëpp, nuyu mboolem ñu ñuy teewlu ci tur bo maanaam melokaan bu am solo, muy dëggu. Mun nga wax dëggu muy as-sidqu, wala ñu koy tuddee loyauté, ndax Yonent bi alayhi salaam mooy wax ne as-sidqu amaana, dëggu mooy loyauté. Su ko defee, bu ñu demee ci suñu borom alquranul karim, dafay wax ne ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin, yéen ñi gëm Yàlla te ragal Yàlla, na ngeen ànd ak ñi dëggu. Déjà kon benn injonction la bu Yàlla def jëmale ko ci ñi gëm Yàlla. Yonent bi alayhi salaam wax ne dëggu dafa nekk buntu boo xamante ne boo ci yàggee, malaayka yi dañuy faf bindal la kër da nga dëggu, ba loo defati Yàlla nangu, loo waxati Yàlla ànd ci. Su fekkee da nga dëggu te mu nekk loo xamante ne dafa permanent ci yow. Naka noonu booy wax safaan itam, da ngay dem buñ bindal la kadab, ba loo waxati kenn dootu ko gëm. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Suñu mag ñu tedd ñi, booy xool seeni bind, day gis ñuy incité nit ñi ci dëggu. Xam nga buñ ne Tuuba li muridin sadiqin, maam borom Tuuba murid la wax, waaye sadiq la ci teg, mooy ku dëggu. Ba demee Seydi Xaaj mag ne fa sidqu wa huwa zinatul murid, daal ne taaru taalibe mooy dëggu. Donc loyauté mënul ñàkk diggante ñaar ñi ànd, borom kër ak soxna, xarit ak xarit, tabaarakallahu, chef d'entreprise ak employé, ak ku mu mën a doon rek, bu dëggu doxee seen diggante rek, jàmm am, incha Allah.
Ci biir réew mi, ndax lépp lu ñuy waxtaanee rek mu jëm ci jikko yooyu, dañu xool nuñ koy contextualiser par rapport ak li ñuy dund, ndax gis nañu réew mi yenn saa yi nit ak nit ñu ànd, mu dem ba ci yàgg nit ki war ko dem ànd ak keneen, wala mu dem taxaw ci wax leneen ci nit ki, ñoom ñaar lu ñu sekkoon. Nan la ñu war a mën a gënee suuxat loolu ci dëggu, loolu ci loyauté, ci suñuy jëflante ak ñu ñuy àndal, ci suñuy jëflante ak ñu ñuy liggéeyal, wala suñuy jëflante sax ak képp koo xam ne nit la rek boo xam ne di nga tasante ak moom, war am loo jëflante ak moom?
Waaw, moom yëg rek ne dëggu wala loyauté du option, wax naa ko ba tey, force la ci jullit. Ndax boo xasee ba ne ashhadu an la ilaha illa Allah, da nga ko wax ci sa làmmiñ, mais da nga ko war a dëggal ci say jëf. Julli itam, yaa ngi naan allahu akbar, Yàlla moo féete kaw ñëpp, da nga ko war a dëggal ci say jëf. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ne yonent bi la Yàlla yabal, ba pare ay xadiisam, ay tegtalam, góorgóorlu woo ci, day mel ni da nga wax mais dëggu woo. Donc yaakaar naa c'est un engagement boo xamante ne nit ku nekk war na ko bàyyi xel. Kon ñaar ñuy ànd, bu neexee ñu ànd, bu naqaree ñu sànnante xeer. Yonent bi alayhi salaam waxoon na ci wax bu gàtt, daal ne bokk na ci melokaanu naafiq, mooy koo xam ne bu neexee mu tagg la, bu naqaree mu ne yaa fi gën a bon. Yal na Yàlla musal ci yooyu jikko, te fekk seetlu nañ ko ci société bi, te bu ñu sàgganee rek mun na vraiment déteindre suñuy activité, macha Allah.
Ñu koy sant bu baax di ko gërëm, imam Moussa Fall mi ci kër gi. Xanaa rek ñu bàyyi la nga yegg ca rajo ba. Ndax ci auditeurs yi tamit ñoo ngi la fay xaar ci waxtaan yu am solo yi xam ne dañ ko fay amal bés bu Yàlla sàkk. 20 heures lay tàmbali, waaye ñun ñoo comme que ñun ñoo la téye fii, ñu yeggalee ko ci rajo ba ba 22 heures, incha Allah. Di ko sant bu baax di ko gërëm, imam Moussa Fall. Ëllëg incha Allah mu àndaat ak ñun ci yeneen jikko yeneen yoo xam ne dañuy yóbbu lépp rek ci maqarimal axlaa yooyu, muy jikkoy jullit yoo xam ne dafa war a dëkkook ñun, warul nekk loo xam ne day nekk option, ni mu ko waxee, loo xam ne dafa war a dëkk dëggu ci ñun la war a nekk. Ñi koy sant bu baax di ko gërëm. Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen ci naafilay bés bi. Naafilay bés bi nag ci juróom-ñaareelu guddi gi nekk ju nuñ ko tuddee sax, ngeen baal ma, juróom benni rakka lay doon, juróom benni rakka yoo xam ne rakka gu nekk di nga ci def benn fatiha, benn juróom-ñaari ixlaas lay nekk ak juróom-ñaari yaay wal kaafiruuna. Maanaam ma bamtuwaat ko: benn fatiha ci juróom-ñaari rakka yi, bu nekk di nga ci def benn yoon fatiha, juróom-ñaari ixlaas ak juróom-ñaari yaay wal kaafiruuna. Moom mooy limu naafila yu ñu war a def tey ci guddi gi. Di ñaan Yàlla rek mu nangul ñu sunu koor, nangul ñu tamit bépp jaamu Yàlla boo xam ne dinañ ko def, te mu saxal ñu ci yoonub siraatuxal mustaxiina. Mbokk yi, li mooy leen andiloon ci seen ndogu total tey. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Ëllëg incha Allah ñu dellusiwaat ci ndogu total, yeneen projet, yeneen rendez-vous, yeneen reportage, lépp fii ci ITV lay nekk. Jërë ngeen jëf.